Foofu ku ne xam na ne Oustaz Iran Ndao, ay bés yu weesu fële sa diwaanu Kër Massar amoon na ab meeting bu jéggi dayo boo xamante ne amoon na fa ak waa Pastef. Maa ngi sax bëgg a wax foofu Ousmane Sonko bi nga xamante rek moom moo njiital Pastef. Ñu gis fa mobilisation bu réussir, bu bëri woon nit lool. Mobilisation boobu d'abord si wàllum politique ak sa jàngat, lan ngay tontu si loolu?
Ah, mobilisation bi am lu ñuy jàngat. Xam nga Sénégal dañoo bëgg a xew.
Baal ñu yëkk sa micro tuuti rek.
Dañoo bëgg a xew. Ba nga xam ne bu dara xewee ñëpp dañuy génn seetaan.
D'accord.
Loolu dara nekku ci. Ma wax la lenn nag ci Sénégal. Ma wax la ci lenn. Léeg-léeg nga dégg ko ne wuy sama meeting ba ma fa demee dafa daje ci mbooloo waruma faa am nangam nangam, fekk ay seetaan kët yi fa ñëw. Seetaan kët ak say nit du benn. Loolu lu politique yëpp ko war a xam. Ñoom ñëpp nañ ko xam. Nañ xam ne nit ñi dañuy seetaan si rek, waaye ña nga ca am lu tuuti lay doon. Am na noo xam nag dañuy seetaan si, ña nga ci am ñu bëri lay doon. Ñaar neexu ñoo xam. Parce que boo ñu yuuxu leen ñu yuuxu, boo ñu wax leen ñu wax, kon doo xam ne. Mais nag buñ demee nag ba ci cëppaandaw ga sànni carte yi nag ngay xam ndax yow fi nga ñëwoon mbooloo ma yow la wala mbooloo ma du yow. Waaw. Mbooloo ma yow la wala mbooloo ma du yow. Mbooloo dana ñëw ci daje ñuy xamee. Xam nga di nga dégg ci suñu élection yi passé, gars yi yoo naan way man vraiment dëkk sàngam am naa fa la ma fa dajale ci mbooloo, mais maa ngi fa
Alors que bañ demee si bureau yi dañ leen a gagné.
Waaw, dañ ñoo gagné.
Effectivement.
Waaw, fekk ni loolu ay seetaan kër la. Am na ñoo xam ne dañuy seetaan, am na ñoo xam ne say nit lañ. Loolu neexoo mënoo ko xàmmee tant que élection yi ñëwul.
D'accord, mais nag mobilisation bi ñu gisoon keroog, mën nañu wax ne mbooloo bi ñëwoon, mbooloo bu takku boo xamante ni fu ne lañ bàyyeekoo ngir mën a ànd ak Ousmane Sonko.
Mais déggoo li ma la wax, dama ne la léeg-léeg mbooloo di sa mbooloo, léeg-léeg mbooloo mi di seetaan si.
Loolu leer na.
Man loolu laa la wax.
D'accord.
Mais diw ma ne Sonko leen moom de. Ndax na Sonko moom lépp fa tabaarakallaahu. Man sama yoon newu ci yooyu. Man ak ay ku nguur ak lu tax ko nguur ak yëpp sama yoon newu ci. Ku gañe sama yoon newu ci. Waaye dama ne la bëri na kuy def meeting, mbooloo wër la ti mbooloo ma la wër du sa mbooloo. Dañuy seetaan si rek. Am na ñuy def meeting ñoo xam ne mbooloo ma leen wër seen mbooloo la, ndax ñoo leen fa indi.
D'accord.
Voilà. Ñaari dafay am, ñaari mënoo ko xàmme. Mais le fekk élection yi ñëwul.
D'accord. Dañuy def taxaw jàngat par rapport ak meeting ba, ndax am na si ay discours yu fa bàyyeekoo woon si njiitalu Pastef ak mbooloo ba fa nekkoon. Par rapport ak discours bi nga xamante ni Ousmane Sonko woote woon na ko, yëkkati woon na ko foofu, doon wax si baat yi gatsa gatsa. Loolu sax xam naa ne wax boobu du waxu ndaw, wax bu yàgg la. Maanaam ñu daal di résister par rapport ak li nga xamante rek moom mooy dossier bi dox si diggante moom ak Adji Sarr. Discours yooyu nga xamante ni yëkkati woon na fa, ñi si bëri jàpp ne discours yu violent la, discours yoo xamante ni fa mën a yóbbu réew mi amaana xëy na du neex, te kenn ñaanu ko Yàlla. D'une manière générale, Oustaz Iran Ndao, yow naka nga ko jàngate wala lan nga siy tontu?
Gis nga, dee ma laaj lu ci diine wax rek.
D'accord, lan la si diine wax, loolu c'est important.
Man loolu lay toogee. Man du ma toogee sama xalaat, parce que sama xalaat doxalu réew mi.
D'accord, loolu am na solo.
Ah, sama xalaat doxalu réew mi. Waaye xam nga Yàlla waxul loolu. Yàlla dafa wax ne bu la nit defee lu bon, def ko lu rafet. Idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Waaye wa maa yulaqaa illa alladina sabaru wa maa yulaqaa illa zu hazzin azim. Yàlla nee na bu ma la waxee lu bon, ñi ñëw ñaar ñi ñëw fi, ma laaj la ana sa waay kooku ni mu trian, ni mu bonee, ni mu nii, wax la lu bon lu ne. Gaa yi ñëw nettali la ko.
D'accord.
Nga yóbbante ma wax ju rafet, boole ci jàllaat bu rafet ne joxal leen ma ko Iran, lu may mujj def? Waa rek.
C'est vrai.
Yàlla lay laaj lu may mujj def, xarit lay doon. Ndax man wax ji ma la wax ni mu ñaawee ak jëf ji ma la jëf ni mu ñaawee ak ñi nga ma jëf ni mu rafetee, loolu mooy indi xaritoo. Waaw, yaa ne na loolooy defar société. Waaye bu fekkee kii dafa mer wax lii, kii mer wax le, société bi du dox. Du dox.
D'accord.
Suma bakken nag, tàggu naa sama yaay.
Def naa testament.
Dem naa sama wuy wu góor si yaare ko, def naa sama testament, sama bakken wala bakkenam. Loolu li waxi mer la rek. Waxi mer.
Noonu nga ko
Waaye wax waxi mer la itam. Am ku merul du masul wax loolu.
Est-ce que waxul loolu parce que dossier bi moom ak Adji Sarr, finalement dañ ko mujj yóbbu fe nga xamante ni moom mooy chambre criminelle ngir àtte ko foofu? Est-ce que jàpp ne également bu demee peut-être procès dina am leneen lu fa xew?
Naan Foofa lañ ko bëgg a yóbbu.
Waaw.
Bul ne dañ ko faa yóbbu, yóbbuguñ ko fa.
D'accord.
Da nga naan dañ ne fa lañ koy yóbbu.
D'accord, fa lañ ko bëgg a yóbbu pour àtte D'accord.
Waaw kay. Dama lay wax ne man réew mi, kilifa yi naw naa seen xalaat, waaye nawuma xalaatu njaboot gi. Lu tax? Lu mel nii bu amee, kenn du ne liy xew, dañ koy kar xoddeeku ba nga lakk leegul. Doo bàyyi ba lakkale ne da ngay xoddeeku, lu muy jëriñ?
C'est vrai.
Ousmane Sonko wax na li mu wax, te li mu wax nekk na ci moom, lu dëggu la ci moom. Président Macky ngi ne patt pattiral pattiral ngi dëgg la ci moom. Mais ni ñu gaaw kar ñaari.
D'accord.
Nañ ko kar, waxtaan ak ñoom. Ousmane Sonko njaboot la, président kilifa la. Kilifa nag ak njaboot du benn. Kilifa day def yëfu kilifa, njaboot def yëfu njaboot. Mu jeex. Kon na kilifa yi jóg waxtaan ak ñoom ñaar, ñoom it ñu jox seen nopp yi njaboot gi, déglu leen, luñ leen wax ñu def ko, parce que réew kenn mënu ko jiite ca tàkk te sa yàpp dafa mas a wax ne ma: Ibrahima, ma ne ko mu ne ma seeb buy tàkk kenn du ci ji. Seeb buy tàkk kenn du ci ji gerte, day xëm du meelu sax.
Est-ce que
Mu ne ma kuy yoot ba kuy yoot du sëqat de. Bu sëqatee la mu doon yoot day daw. Kon daa war ne pat ba jàpp ko. Mu teg ci ne ma Sénégal nag kay ma wax la fi lenn, bu ñu xamee fa nga jëm doo fa yegg. Soo jëmee Ndar da ngay tàggoo Ndakaaru. Waaw, bala ñu laa kar yoonu Ndakaaru, yoonu Ndakaaru fekk nga yegg Ndar yow. Yooyu yëpp ay xalaat yu mag yu rafet la, yu am solo la. Loolu mooy àdduna. Mais bu ñëpp xamee fa nga jëm rek doo dem. Waaw. Donc criminel nag yooyu yëpp amul solo. Nañ waxtaan ak ñoom ñaar, nañ waxtaan ak ñoom ñaar, nañ waxtaan ak ñoom ñaar. Waaye yow su ma waxee ñu saaga ma, luy saaga saaga lu muy jëriñ? Man buñ ma saaga lu may jëriñ?
En tout cas nee nañ ta saaga du taqi.
Dama lay laaj, buñ ma saaga lu may jëriñ? Xam nga yow boo ma saagoon fii ma génn ci bit du feeñ sama yaram.
Ne kenn du ko rafetlu tamit.
Dama ne la, waxtaan boo bëggee mu neex, dañ koy teg ci yoon.
Waaw. D'accord.
Waaw, dama ne la waxtaan, soo ma saagaa yow, ma génn ci biir dinañ gis saaga yu tax ma.
Waaw. Non.
Kon li ci des muy muñ nag. Yonent bi li mu dégg kenn du ko dégg.
C'est vrai.
Ah, yonent bi li mu dégg kenn du ko dégg, sallallahu alayhi wa sallam. Saaga nañu ko, xas nañu ko, fekk nañ ko muy julli, jigéen fekk ko muy julli mu këdd ko, sotti ko mbaq ci ginnaaw gi ba ci bopp bi, muy umu jëmmir. Mais ba mu sëlmale dafa ne dama déggoon sama papa dafa feebar ba mu ngi tane. Seetal ji wax ju rafet.
Est-ce que
Ndaw si ne ko billaay da nga masaara yi nit, waaye du doon man. Ndax wax ju rafet ji mu ko wax, parce que am na loo xam ne ku ko bëgg a jiite am na noo war a mel nag, am na noo war a mel. Kon nag président Abdou Diouf, président Macky Sall, Ousmane Sonko, kenn ku ci nekk am na loo bëgg, kii am na ko ba pare, kii ko bëgg amagu ko. Ku nekk ne aw yoon rek.
D'accord.
Gis nga, yàlla mooy joxe, yàlla mooy xañe. Nguur coow lii lépp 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 li ko waral a ñàkk xam li xew. Waaye bu ñu xamoon li xew rek ku ne ne pat. Waaye ñàkk xam la xew wa tax coow li ñëw, kii wax lii, kii wax lii, kii wax lii. Dara du xew nag. Jàmm rek kay am ci réew mi. Bu fi leneen amee lu dul jàmm, suñuy baay duñu mucc, suñu maam duñu mucc, ñi ciy dundulee. Man nag sama maam mu dund, sama baay dund.
D'accord, yaa ngi koy wax léegi nga ne nañu wax ngir mën a réconcilier peut-être ñoom ñaar ñooñu, muy Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Dafay bëri si askan wi nga xamante ne ni souvent ñun bu ñu leen di tàllal suñu micro dañuy wax kilifa diine yi, dañu war a wax kilifa diine yi, kilifa diine yi. Oustaz Iran, en tant que nitu diine, lan ngay wax si loolu?
Xam nga kilifa diine yi. Moom laa la wax ne la.
D'accord.
Ki ragal saaga, dina yàlla la toogal du sotti. Yàlla boo ko toogalee nag war ngaa séentu lu ne ci yow. Dañ la saaga, dañ la xaañ, dañ la lu ne dañ la ko def. Da ngay supporté nag. Bu fekkee yàlla nga toogal, bul déglu li déglu amul njëriñ. Looy déglu? Yow li di wax ci site sangam, soo ko xamoon nga dem déglu ko, daal di dem woo benn site mu ñëw nga daggal ko ay bii ba mu tàng jër nga bàyyi. Loolu amul njëriñ. Bul ko bul may nit ñi kenn dégte la dara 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 dara. Xale bee ñoo ne téléphone bii mu yor moo ko moom. Man ana téléphone bi moom, jox ma sama téléphone. Man lii laa moom.
Est-ce que Li kay amul WhatsApp.
Kii am na WhatsApp. Amul dara. Kii laa moom, da nga may wax mooy la rek jeex na. Su may def waxtaan jox ko xale mu Ah, xaw a baax na baax, xaw ma da ngay saboté waaye baax.
Te bii mooy bu baax bi sax. Non, bii mooy bu baax bi.
Donc pour wax la rek ne nit ñi ku am ku déglu la naqari ci yow la. Ku déglu la naqari ci yow la.
Da ngay wax li ngay wax, ne kilifa yi wax, ne kilifa yi wax, ne kilifa yi wax. Ku dul kilifa yi waxal rek, wax rek, wax wax la. Wax moom boo ko defee Yàlla mën naa def nopp dékku. Borom sawar ca nangu ko. Gisoo wa maa ala rasul illal balaaxul mubiin. Loolu Yàlla wax yonent bi. Yow kaay ma wax la kat, yow doo jubal de. Da ngay wax rek mu leer. Wa maa ala rasul illal balaaxul mubiin. Mubiin nag moom ku ca yegg lu bëri mën naa xew. Balaaxul ila balaax moom mën nga ca yem. Togg laax bi teg noonu. Waaye mubiin mooy nga ràcc ko ba mu aj nga jox sotti soow mi. Kooku mën naa indi li lekk lekk ba lekk lu ëpp. Moo tax mubiin moo gën a jafe ci waaraat. Wax lu leer naññ, wax lu déranger ñu bëri, bu paree mu faju. Loolu lu ci ne dara néew ci nañ la saaga. Xanaa yow sa papa ak sa yaay, sa papa ak sa yaay, xanaa boo ko seetee tey, sama papa ak sama yaay man moo ma gënal Yàlla ak yonent bi. Gannaaw ñooñu moo wax ndax bañ ko leen saaga. Kon ñoo ma gënal Yàlla ak yonent bi. Pour ma wàlla nag ne si Yàllaa ma gënal ak yonent bi, ma wax ñu saaga ma moo ma gënal, ma noppi ñu bañ maa saaga. Ginnaaw Yàllaa toogal, soo toogalul Yàlla nag yaa xam, boo toogal Yàlla yaa xam.
D'accord. Bi meeting bi weesoo, xanaa damay ñëwaat rek un tout petit peu si kàddu yi fa président Ousmane Sonko yëkkati woon si meeting bi, ndax dafa doon wax naan ancien procureur Serigne Bassirou Gueye dafa bokk si ñu laalee si ñu taqee si complot bi si dossier moom ak Adji Sarr. Bi loolu weesoo, ñu gis sortie bi nga xamante ni ancien procureur Serigne Bassirou Gueye daal nay génn def conférence de presse. Bi mu defee conférence de presse bi nag, yaakaar naa ne kàddu yi mu fa yëkkati, la mu wax mooy tuuma yi ko Ousmane Sonko, li Ousmane Sonko teg si ndoddam ay tuuma kese la, taqe aussi, laale aussi, waaye également bokk na nag si manipulation yi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy def jëmale ko si ni mu waxee ne moom sëñ Bassirou Gueye daf koo laale. Sortie Serigne Bassirou Gueye, yow naka nga ko jàngate?
Waaw, ñu wax la loo ne defoo ko, nga génne def ma ko aayul.
Ndax ku nekk taxaw di wax ne diw moo def lii.
Waaw, ma ne loolu aayul.
Voilà.
Yow kii wax na la yow ne yaa ma def lii, yaa wax lii, yaa wax lii. Te yow waxoo ko, nga génne waxuma ko. Izaalatu tuhumati anil hurri waajib. Yeneen bi ne gor boo ko tuumaalee mu dindi ko, waa war la. Lu war la. Boo ko dara nekk ko ci bu dee defu ko. Bu dee defu ko mu génne defuma ko. Amul problème. Xëy na yem foofu rek. Gis nga te tontonte yu bëri yi dafa indi ay problème rek. Indi problème. Kii Bassirou Gueye moo def li, moo def li, moo def li. Bassirou Gueye génn ne man de loolu defuma ko. Ndax laaluma ci, taquma ci, bu ma ci kenn dugal, jeex na. Suñu waxaate leen mu bàyyi, génn na ba pare kay seet jeex na. Waaye gis nga réew mi li fi ne ci wax. Képp ko topp da nga dem a dem a dem ba maar day taal. Waaw, li fi ne ci wax dafa bëri.
D'accord.